Ci des nit ñi tamit sonn nañ de.
Lii moo ci des de, mooy cas bi gën a doy waar ci cas yi. Dox ci diggante Mame Ndiaye Savon, Mami Cobra Ak Choco No Stress.
Laa ilaaha illallah. Indi nga dossier.
Dossier bi lii mooy dossier bi tey ak ki nga xamante ne mooy Adji Mass. Seen coow li, sëñ Bada, lan la?
Adji Mass moom xaw ma lu ko boole ci coow la, jaaxal moom. Adji Mass te moo yem te bañ cee dugg rek moom.
Dugg na ci de.
Eh.
Mu ngi ci biir de.
Bàyyi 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 Adji Mass sama xarit boobu.
Adji Mass
Dafa tubaab.
Bàyyi sama xarit boobu, na nga ko bàyyi, këccët ko ci ba mu set.
Tubaab moom mi may nañu jàmm. Gis naa ko muy telli telli de.
Adji Mass bu écarté rek dañ ko tooñ.
Xam nga cas boobu. Kii di Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra dafa nekk cas boo xamante ni dafa yàgg. Maanaam kaawu fayante bor da cee nekk. Te xam nga mbir bu amee lu mel noonu, leble wala fay bor rek day xaw a compliqué. Parce que Soko No Stress moo doon jël Mame Ndiaye Savon di ko taf, di ko saaga. Di taf yaay Mame Ndiaye Savon di ko saaga, di ko wutee ay vie, di ko wutee buzz. Ak jëkkëru Mame Ndiaye Savon, doom Mame Ndiaye Savon ak Fatou Lawbe di leen taf, di taf na fi Tafaatin, Balla Gaye, Buri Bàccili, Sumbulu Bàccili mii. Jigéen ñu baax ñëpp taf na ba ci sëriñ.
Ñun Feeling Dakar sax ñam nañu, man mi sax taf na ma.
Voilà, kon yow mi sax kon taf
Ñun ñi Feeling Dakar xëy na daal ba ne balekat baag ñëpp daal lañu boole saaga. Kii bale Feeling Dakar.
Soko No Stress mën na ne dafa dof parce que mën naa ne bopp bi xëy na lépp ñëwul ndax yarax gam nekkoon la ak nam fa nekkee woon, ndax yaayam bu yàgg
Ba ci kii bale Feeling Dakar saaga waale ma.
Amul sax ndeke kër gum dëkk, kii di Soko No Stress.
Kan, Choco?
Waaw, yaayam amul sax kër gum dëkk. Te Soko No Stress 2006 la njëkk a dem Espagne.
Waaw.
Bu njëkkee dem ñu refoulé ko, mu demaat, ñu refoulé ko, mu demaat, bi mooy troisième fois. Donc Soko No Stress n'a jamais monté dans un avion pour aller en Espagne ou bien pour venir au Sénégal. Maanaam mësta yéeg avion. Yi fi ñëw yëpp taxaw di photo, dañ koo refoulé mu ñëw fi. Donc ba mu delloo ba léegi aussi mënta ñëw fii ci Sénégal. Loolu di ko gën a naqari, gën koo métti, loolu aussi da ciy bokk.
Te yaayam amul fu mu dëkk.
Yaayam aussi amul fu mu dëkk, benn pantre la yor, ay bidon la yor di ci root ndox chaque jour. Donc photo yaa ngi lépp a fi, comprendre nga? Xam nga loolu aussi dafa metti ci xol. Yaa may dégg, muy taf sénégalais yi ak yaay yu baax yi. Moom yaay ju baax lay bañ a gis. Bu gisee yaay ju baax wala jigéen ju baax da lay taf di la saaga. Léegi nag kii di Mamy Cobra danaan dem ci laay fam, daan fa waxtaan ak moom, te moom Mamy Cobra dañ daan saaga jigéen ñi, te moom muy jigéen. Donc moom waroon na mën di kaas loolu wala mu di ko xeex, bañ a xaritoo ku mel noonu. Nan waxante dëgg nag, waxtaan wax dëgg ca la, parce que munoo fekk kuy jël ay jigéen, nit ñu baax, ay artistes ci réew mi ku mel ni Fatou Laobé marqué empreinte am, war ñay ba wàcc ko, ñu di fu mu koy saagaa waroo fa sax di fa jaar. Soko No Stress tamit di ñëw ci live am di waxtaan ak moom, ñuy ambiance di belli, loolu du yoon. Ba pare Mamy Cobra ne ma déclaré Mame Ndiaye Savon xarit, sama doomu ndey. Loolu nag daan na metti Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon tamit li ko lii tamit daan na ko metti, li nga xam ne Mamy Cobra daan na taal live am, bu bëggee yedd Mame Ndiaye Savon di ko yedd ci kaw live bi, loolu tamit daan na metti Mame Ndiaye Savon, parce que jamono jooju Mamy Cobra moo appauvant. Yàlla mi dara tëwul nag. Comme coow li fi am diggante Dior Dieg Soko No Stress, Soko No Stress dugg ci live fu Mamy Cobra di waxtaan ak moom, waxtaan bi neex, Adamo romb Mamy Cobra jël ko. Soo ko ne ko bul ko jël parce que maa moom jubawuñ te yow sama xarit nga, sama jigéen nga, am fu ma la teg. Mamy Cobra déglu Adamo mu wax li mu bëgg a wax yépp. Léegi nag Soko No Stress ne ko kon yow yaa ko def exprès, kon da nga ma bëgg a yàq. Parce que nag Mamy Cobra fan yooyu dañu gis ne ay vues ci TikTok dafa wàññeeku. Ay 200 personnes la doon am, léeg-léeg mu am 500, bala muy am 1000 wala muy am 4000 day xaw a sonn. Comprendre? Donc vues ñëpp xam ne ni vues dafa wàcc. Vues instant boobu mu yéeg, donc mu bàyyi leen ci kaw ba soo ko gedd bi, soo ko geddee ci la dem taal live am woote nag, nit ñi daal di ñëw. Bi nit ñi ñëwee mu expliqué leen ne leen comme Mamy Cobra moo may def lii, gatsa gatsa la. Léegi nag bis ni ki tey dinaa leen wax ne fi ma jaar ak Mamy Cobra mooy Mamy Cobra moo ma doon fay may saaga Mame Ndiaye Savon. Lii la wax. Te xam nga xulóob mel noonu jotoon na fi jaar fële ci ginnaaw ba Mamy Cobra waxoon na ko yow yaay fay sëñ Bada Kéemaan mu di ma saaga. Mais bi mu ko waxee loolu ne ko Mame Ndiaye Savon génnal nga def déclaration, bu dee dëggal wala du dëgg. Mame Ndiaye Savon nga wax dëgg yàlla ci saa si dafa génn def déclaration, taal laay fam, woote waa penc bi ñëpp ñëw, mu waat ci kaamil ne moom Moustapha sëñ Bada Kéemaan. Sëñ Bada Kéemaan tamit génn def déclaration. Mais pourquoi pas léegi li jaaxal Sénégalais, mais pourquoi pas Mamy Cobra moom mënta taxaw comme Soko No Stress nee na ko jëlal kaamil nga jàkkaarloog askan bi waat ne musoo maa fay. Pourquoi pas foofu lay Sénégalais di xaar Mamy Cobra am mu jël kaamil moom tamit toog waat ne mësta fay kii nga xamante ne mooy Soko No Stress mu di ko saaga. Lii mooy indi problème bi, moo tax Mame Ndiaye Savon yéeyu ci yàbbuyu ci actuellement. Daf na tekk xëy na ba tekk di ko wan yoon. Mel nu man maa gën def déclaration na Mame Ndiaye Savon nga demal nga soutenir Mamy Cobra, parce que amaana Mamy Cobra defoon na erreur bi mu defoon mooy xëy na li fi jotoon a jaar ci ginnaaw, mais fàttaliku loo xuloo la. Léegi comme fi mu toll nii juboo na te gis nañ ni Kazu Rajab bi aussi wane na fa lu am solo.
Kasu Rajo bi gis nga ma Mami Cobra na mu ko taxawoo.
Ndaw toll na fa Taxaw.
Mais Ndeye Gueye tamit aussi seeni majji majji am na lu mu ci def de. Parce que nag ñëw na sama live ne ma am bëri na ñu doon ànd ak maam Ndiaye Savon te sincère uñu, maanaam ay folklore na.
Waaw. Wax na la kan ak kan.
Ah, wax na de.
Kan ak kan?
Te nga xam naa wax jooju mu wax. Est-ce que Maam Ndiaye Savon bàyyiwu ci xel tamit? Parce que maam mii ma gis am na lu mu jàpp. Maam mii fan yi buy live jaaxal na ma de. Te fansam yëpp bi ñuy tafee, bi ñuy taf Mami Cobra ba léegi, fans yi moom seen xol yaa ngi gundaan daal. Xaw ma nga maam nu muy def moom. Règlement de compte la de, maanaam fayante bor la fi mu toll nii ñoom ñaar seen diggante.
Diggante Mame Ndiaye Savon ak
Ak Mami Cobra. Man nga ginnaaw ay jàmm. Bu ma sañoon daal ñu juboo nekk benn, parce que l'union fait la force. Mais nii ñu bëgg a tàqalikoo nii.
Ñoom ñëpp ay xale lañ di liggéey.
Waaye nag boo seetloo nga day mel ni ñoom ñaar tamit xaw nañoo tàmm loolu nag. Day mel ni màggal daal buy jub si lañuy juboo, après màggal ñu fantasiroo. Man seetlu naa ko loolu, waaw, événement
Événement daal la ñuy Mais est-ce que yaa jàpp nga ne loolu sincérité la? Parce que sa xarit nga ne kii sama xarit nga toog ci suuf di ko yàq, di wax ci ay waxam, wax yi ñaaw ci suuf tamit, loolu tamit doy na waar.
Moo ma jaaxal de. Ànd boobu de ànd caga laa ko xamee woon moom, dëgg yàlla caga yi ñoo daan àndee noonu de. Waaye ñu ay nit ñu baax Ku mel ni Mame Ndiaye Savon ak Mami Cobra, wax dëgg yàlla moom waruñoo àndee noonu.
Caga mënu maa rey.
Alors sëñ Ngoné, sa jàngat ci li sëñ Bada wax.
Ah, loo ci mënta xam daal yéeme na. Parce que ñoom seen ànd googu ñuy ànd, man damay jàpp ne ànd gi ba tey sincère.
Sincère.
Ndax Mami Cobra boo waxee danaan Maam Ndiaye xaritam la.
Dëgg la.
Te Maam Ndiaye Savon, comme ni mu ko waxee, da nga daan gis Chocono Stress da ko fi doon taf di taf yaayam, di ko wax lépp lu ñaaw. Man de su ma gisee man dama part ñuy def loolu, kuy saaga sama xarit, danaa ca dox wax ci ba kooku bàyyi saaga yi. Même boo ko bëggul bàyyi, man ni de du ma waxateeg yow, ñëpp di ma dégg.
Dëgg la.
Du ma toog nag en haute voix laay waxee. Kuy saaga sama xarit, ma ne kii sama xarit la, ba pare ñu yooyee saaga def ay yëf te man defuma, intervenir ma benn yoon. Danaa ca arrêté. Toog jàpp sama ñaam. Mooy li may wax de, gis nga àndandoo moo yomb, waaye li ngay gis ni mooy xarit dafa jafe. Xarit lu jafe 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 la. Ñoom nag nañu xoolaat seen bopp. Gis nga man xaritoo internet, xaritoo TikTok gii, man gëmuma ko. Xam nga xarit ni ñu koy waxee moo la. Xarit daal xam nga lan laa ci jàpp mooy say seex, mooy maanaam ngàdd gura goo jël xar ko, loolooy xarit. Benn beeg benn bi day tolloo, ñaar ñu tolloowut mënuñoo ànd. Maa la ko boo amee ku supérieur wala kenn ku wàcc rek du ñu mën a ànd. Ñoom nañu xoolaat seen bopp te xam ne seen àndandoo yii ñiy def nii, nga sincère ci sa nit moo gën. Mais mënoo ànd ak nit ñu koy saaga, yow nga ne sa nit nga te doo génn nga défendre ko. Adji Mass Gueye moom dégg naa ko ci coow li. Adji Mass ku ko xam xam ne ku sincère la.
Jaaxal de.
Waaye nee nañ Mame Ndiaye Savon lay jàppale.
Waaw, mais Adji Mass, déggoo li ma la wax, moom ciment la, benn yoon lay tooy. Adji Mass ku ko xam xam ko ci sincérité. Adji Mass ku ko xam xam ko ci bëgg nitam, mën a doxal ci nitam, du fekk ci nitam lu koy wax dara lu ñaaw. Ndax moom ba muy wax dafa yàgg taxaw ne moom dawul ci Mame Ndiaye Savon dara, dawul ci aucune. Ndax Mame Ndiaye rakkam la, ñoo bokk seen Pikin te da koo jàpp, waaye taxul mu wax kenn lu ñaaw. Ndax Adji Mass samay waxtaan ak moom, soo waxee mu ne la Mame Ndiaye Savon nit ku baax la.
Mais est-ce que Adji Mass tamit daawul wax dara su ko non c'est parce que Adji Mass bi mu juboo, bi mu ànd ak Mame Ndiaye, bi mu commencé ànd ak Mame Ndiaye Savon yàggul de.
Kan ci?
Yàggul kay.
Ah. Xam nga tamit seen jigéen yéen ni ngeen di àndee dafa xaw a doy waar.
Ah, yéen
Ba pare tamit Pendo dégg naa ko ci coow li, Pendo gisee.
Non. Ah, Pendo sama nit.
Waaw, su ko no stress woo na ko téléphone tey pour mu dugg ci.
Non, non. Ci live am.
Ci live am. Mais dafa daw res, nanguwut a dugg.
Ah. Déedéet, kooku waxkatu lu baax la.
Ah, ma déet, man sama yoon nekk dama ne. Soko no stress nee na dans 24 heures dafa bëgg a jot Pendo, bu ko jotut dina génn wax li nga xamante ni doon na ko waxanteeg moom. Ah, man sama yoon nekku ci
Pendo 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 moom loo ciy mënta xam, nit ku baax la.
Ku baax la lool.
Nit kuy wax lu baax la.
Samay xarit na samay waay.
Nit kuy defar la.
Rek man laa def dum ko waxuma.
Waaw. Nit ku baax la, waaw, loolu la dina génn, waaw, loolu la.
Waaw kay.
Choco moom li nga koy gis nii, kaay wax la.
Waaw.
Mën naa wax, mën naa saaga, waaye man mën naa seedeel Choco.
Pendo sax.
Ndax xëy na su ma waxee sax may mayegale, su ma waxee sax mën nañ naan dafa fi sa favor, waaye mën naa xam ne Choco nit ku am xol bu rafet la. Lu tax moo ko? Parce que Choco bi mu ñëwee fi affiché ci loo xam ne am na kuñ ci bokkal di ci wax nana ci affaire problème Fatou Laobé bi mu ñu affiché di saa, dama ko woo mu wuyu ma. Te bi ma ko woowee mu wuyu ko, ma wax ak moom, daf ma ne amul benn problème, maa ngi wàccee vidéo yi léegi, supprimer ko. Te loolu am na ñoo xam ne tey boo leen woowee dañ lay enregistré. Ba pare nga pare ñu duggalaat la, gën la saaga. Keroog Feeling Dakar bàyyiwul kenn ci émission yi ñu doon def comme nii. Kon man Choco, man lu ma koy mën a waxal, xaw ma ak keneen de, waaye man damaa baax De si taf na ma.
Yow Choco taf. Ah, taf na la.
Taf na ma, saaga ma, mais ba dama ne bi ma waxee ak moom, woo ko, wax ak moom, expliqué ko nu mu dem, daf ma ne waaw, d'accord, génnee sama photo ñu wax. Kon man li ma koy mën a waxal mooy nit ku baax la, xamaluma ko dara. Bi ñu waxtaanee dañuy déggante.
Soko mi saaga Mami Cobra tey, saaga Mame Ndiaye Savon, saaga Fatou Laobé.
Dégg li ma la ah.
Yow da nga ragal ñu taf la wala lan la?
Yow da nga ragal ñu taf Non, Soko nit ku baax la.
Bada. Bada.
Waaw, non, non, Ndànk rek, dafa Yow
Déedéet, déggoo li ma la wax. Déggoo li ma la wax. Man ba muy saaga, ba mu tafee Fatou Lawbe sama yaay di ko saaga, ñaan naa ko benn du ñaari, ndax Fatou Lawbe sama yaay la. Koo xam ne tey jii damaa yàgg ak moom.
Non, Soko nit ku baax la nga
Déggoo li ma la wax, nee naa la man dama paar sama wax laay wax. Man bi ma tafee di ma saaga, ñu wax te loo xam ne réeroo la, mal entendu, dama koo wax. Te Pendo Guissé mii ma xam du waxkatu lu ñaaw.
Waaw.
Pendo man mi dama paar bokk na ci man mi nga xam ne bu ma defee émission ba pare mu woo ma ne ma Ngoné tey waroo waxee nii, waroo defee, bokk na ci samay conseil yu may recadré di ma teg ci yoon. Pendo Guissé.
Léegi Soko No stress moo ne ñoom ñaar am nañ ay audio yoo xam ne doon nañ ko waxante. Bu jotul Pendo Guissé dans 24 heures day teg audio yi. Loolu lii la wax.
Su ko dee ku baax te xam naa ne Pendo moom am nañ ci yaakaar, am yaqin ne du wax lu ñaaw. Comme Adji Mass tamit ni mu mel, am nañ ci yaakaar ne am na ci yaqin ne du wax lu ñaaw. Nit ki tamit li nga ko waxal rek moom nga koy, li nga ko xamal rek moom nga koy waxal. Li ma xamal ci Adji Mass.
Majji Ndeye Gueye séeri majji majji.
Li ma xam ci Adji Mass Loolu laa wax.
ko kenn raw. Fii la taxaw wax fi ne kenn raw ko de. Fii la taxaw sama live wax ne ñi ànd ak Mame Ndiaye Savon ñu bëri bëgguñu ko. Maam Waalo ngi toog ci live bi. Wax na de te Ndeye Gueye la nga wax.
Yow da ngay jax.
Ah, baax na.
Mais daal loo si mënta xam.
Bu neexee ma teg vidéo yi. Non, may waxtaan wax dëgg ca.
Yaa sa koo yem.
Yow bi ko déggee wax da nga cee gis sa bopp. Non, dama ne yow Ndeye Gueye bi mu waxee la da nga cee gis sa bopp.
Parce que maa ngi fa.
Waaw, da nga cee gis sa bopp.
Damaa demoon ca xew ma.
Waaw, da ngaa demoon ca xew
Moo tax ma daan ne ko man de fu xew booba Kazu Rajab ba gisuma fa ñu foo ñu bëggee Mame Ndiaye Savon rek fa.
Mais Ndeye Gueye pour lan muy wax loolu ak Ndeye Gueye moo ko tax a wax loolu?
Taxoo may wax. Ca laa noppee nag parce que man kenn du ma adressé foo ah. Parce que wax dëgg la.
Mais Ndeye Gueye daa war a leeral laa Moo mën a woo Ndeye Gueye nga woo ko mu leeral, dafa war a leeral.
Looloo tax man sama mbir day leer.
Waaw, mais Ndeye Gueye dafa war a leeral pourquoi moom Ndeye Gueye ñëwul ca Kazu Rajab ba yéeyu ci yàgg yu ci seeñu sax ba pare toog fee naan moom am na ñoo xam ne ni ñi nekkoon ci xew ba maanaam ay faux type la, ay faux personnage lan.
Kazu Rajab Mame Ndiaye
Mais pour lan Ndeye Gueye wax loolu?
Fii Ngoné foo dafay bari. Parce que wax lu dëgg ak wax ba ngir bëgg
Fal si bari ak di xaritoog nit di ànd ci bësam.
Waaw.
Mame Ndiaye Savon moo war a xoolaat boppam, xoolaat ñi muy àndal ak ñi muy duggalanteel.
Moo war a xoolaat boppam. Xaw xool ndijooram, xool càmmiñam. Yaa ngi dégg ñuy ànd ànd bu sincère. Mame Ndiaye ku mu àndal ku nekk gar na ci bakkanam. Mame Ndiaye ànd bu baax, ànd nawla lay ànd ak nit ñi, ànd bu sincère, ànd bu xol bu set wecc lay ànd ak doomu aadama yi. Kon nag ni muy ànd ak nit ñi na ko nit ñi àndee noonu. Fii kenn toogu fi sa yaay, yaay diw, yaay nit mënta liggéey, sa yaay gon gon la wut. Fii koo toog ñu ko fi ñu fiy dégg kooku yaayam dafa baax. Ñun ñëpp la suñu yaay baax, ñun ñëpp la suñu yaay muñ. Yenn saa yi di nga wax wax yoo xamante ni nag sax toog ci nit wax wala nga wax benn wax pour sénégalais, parce que Sénégal dafa yaatu. Am ñoo xam ne dañ koy jël féetale ko seen bopp. Kuy jël wax, kuy dégg tey jii sëñ Bada wax dara rek te neewut Mame Wallo rek, ma ne ah sëñ Bada man lay waxal. Kooku ñaaw naa njort ah. Te nag nekkuma nag nit ku baax jaj ba pare, nekkuma nit koo xam ne day ànd ak aw nawleem ànd bu set wecc.
Mais yéen da ngeen leen waxal leen da ngeen
Parce que ànd dangay ànd ak ànd bu rafet, ànd bu sincère, ànd boo xamante ni Yàlla rek la.
bëgg ay Yéen moom du ngeen ànd sincère.
Mais ànd internet bi man la ma fee gisul lu ma xam.
Showbiz bi doy na waar.
Showbiz gisuma fi lu ma xam.
Moo tax
Fanta Mboup ak Mame Ndiaye Savon ñoom ñaar daanaka ñoo bokk ndey ak baay, internet boolewu leen. Ba nii tuut lan ànd nag.
Mais jàppante woon nañ fi ñoom ñaar.
Kuy ànd mooy jàppante ak ki ngay àndal.
Nañu bàyyi jàppante yi tamit te ñu sincère.
Moom mais jàppante bi na yem.
Temps yi moom ñoo lënkoo.
Nu yéenante lu baax. Da dégg di jël nag seen nopp yi nag def ci nopp di dégg lu baax. Di xool seen bët yi di ci xool lu baax. Ndax nit ki loo xooloon ngay gis.
Dëgg la.
Kon ni Fanta Mboup ak Mame Ndiaye nekkee di ànd seen ànd bu sincère.
Sincère de c'est ah déedéet.
Yaa ko sincère.
Sincère de dama ne ah sincère de.
Waaw kon
Fanta Mboup fii la xëy tëggal ko Bercy bu rëy.
Muy waay.
Maa la wax loolu sincère.
Fanta Mboup moom Barke Allah ji Fall Mbacke.
Yow sa wax ji sax sincère. May leen ñu bàyyi leen yéen ni ngeen àndee xam nañ ko.
Tàggat la man tam Fanta Mboup bu ma bu bëggee di wax léegi sax ndeysaan di forcer léegi la. Fanta Mboup ku ne xam ne Mame Ndiaye ko dàq wax. Mais nag soo bis la da ngay dem ba dootoo nekk muuma.
Taxawul génn fii du ma apprenti benn jeeg fi mu toll du apprenti Mame Ndiaye Savon Fanta Mboup.
Lu tax fii kenn nekku fi emprunté kenn.
Ah déet yow mii Mame Ndiaye Savon mooy sa patron.
Fii ku ci nekk sa bopp Waaw ba tey bu ma ne Mame Ndiaye Savon ma sama sama doom Sama lépp la.
May Xam naa leen de. Waaw mais sa patron la. Yéen ñëpp mooy seen patron.
Mame Ndiaye Savon Dama ne la
Waaw dama bëgg mu leer. Loolu ngeen di bañ a dégg. Loolu daal ngay jégg yëpp di bañ a dégg.
Yow nag
Ñooñu ñëpp dañoo xaritoo ak Soko.
yow nag Yow nag
Muy Pendo, Mami Kobra.
Yow Mame Ndiaye Savon sa yaay di.
yaa may dégg. Ñooñu ñëpp ak dañoo lonkoo ak Soko. Léegi nag tey Bul bi tourné na.
Pendo nag daa bëgg nga bàyyi ko Pendo.
Sama yoon nekk ci waxuma ne déedéet, dama ne.
Moom ay moromam. Ñu ngi ci showbiz.
Ma jaxase, man munoo ma jaxase Pendo. Dama ne.
Tam kenn mësu koo dégg lu mu
Wuy ma, dama ne.
Pendo jàmbaar la de.
Man munoo maa Man munoo maa jaxase ci réew mi, dama ne.
Déedéet.
Sama yoon nekku ci Soko no stress moo ne.
Say liggéey
Aji Mass tamit.
Soko no stress moo ne dans 24 heures.
Aji Mass day fekk
Bu jarul Pendo gisee.
Waaw.
Dana génn wax.
Mu defar ci ba mu rafet.
Léegi suba incha Allah rabbi Soko.
Aji Mass.
Day gar bakkanam ci
Bu waxee Bu waxee, bu waxul, ñu xam ne kat ah dëgg-dëgg déggante naa ak Pendo.
Day gar bakkanam.
Bu fekkee dafa wax nag, ñu xam ne moom yëf yi, waaye dama ne mbir mi daal luus na lu wér te wér. Mooy jeeg ji fi nekk xaw ma nag ndax Mame Ndiaye Savon dafa ñëw gën leen a xew, ñu bëgg koo suul war nu dem, parce que tey am na ko attaqué Mame Ndiaye Savon tey jii.
Pendo c'est ay moromam la fekkul jëkkër maa ne ko leer.
Am na ko attaqué Mame Ndiaye Savon.
Kan moo ko ci attaqué?
Kan la?
Benn femme bu attaqué Mame Ndiaye Savon nekk Kaolack, mi ngi nii, nee na Mame Ndiaye Savon 50 000 la ko ameel, mi ngi nii.
Kooku daal Waaw.
Kii est-ce que comme ñoom dañ doon dem ci Soko di ko fay muy yàq Mame Ndiaye Savon di ko saaga, foofu yàqu na. Est-ce
Mame Ndiaye Savon kuy maye ay millions dafa yoroon
est-ce que ngemuñu femme boobu? Est-ce que ngemuñu femme bi tamit pour muy yàq Mame Ndiaye Savon? Parce que kii kenn xamu ko.
Dugal audio bi ñu déglu, teg ko nii, waaw.
Non, yow déglu woon.
Mais ci biir liggéey bi la la dog-dog di dalee, parce que du ma ragal tudd turam, muy Mame Ndiaye Savon. Dafa demoon Dubaï, ma gis mu dugal ci compte TikTok am ay greffage yu ma intéressé, ma passé commande. Bi ma passé commande, j'ai eu sa sœur, numéro téléphone. Dinaa leen won détail par détail si WhatsApp bi, échange yu ma échangé ak yëpp pour donner des plus de preuves. Bi ma defee commande bi, mu ne ma da ngay 50
Nee na 10,000 la ko amee, te nee na Mame Ndiaye gis Mame Ndiaye di def lu baax, yaa ngi dégg, te moom daa ko te def Mame Ndiaye lu baax.
Waaw, lan mooy fukki junni?
Ñun def Mame Ndiaye bu baax lañ xam.
Dafa déglu ma, waaw, déglu ma rek, dama ne.
Def Mame Ndiaye bu baax.
Waaw.
Gis.
Ma ne kii xam nga kii kenn xamu ko. Kii bu gisee tey bul bi tourné nii.
Ñun ñu ngi koy gis.
Soo ko noonu stress di taf ñële di wax ak jeeg ji, yaa ngi may dégg.
Waaw kay.
Di wax ak ñoom.
Li muy wax
Tey ñu gis benn koo xam ne mu nga jógee ca Kaolack, kenn xamu ko. Amut buzz. Yaa ngi may dégg, tey muy taxaw di wax 50 000 francs. Ki nga xam te ne Mame Ndiaye Savon 1 million la yëkkati may ko Sall Mbaye biir ko Demba Ndiaye, nga xam ne Sall Mbaye da doon jaay beñe, daan booyal fourneau, di xëcc poll bi, di di sens, di ko di ko di ko sonal muy poudre lu ne.
Waaye loolu loolu du sens
Ak jabaru boos tam ndeysaan.
Sall
Ah waaw, mu jëndal ko billet avion, jël Sall Mbaye yóbbu ko ca place. Yaa ngi may dégg.
Wallaay.
Fu mu may ko oto. Màggal gi gis nga Mame Ndiaye Savon nam dem ba mu demee dafa glissé.
def.
Ah, Kazu Rajab bi ñëw mu xaru. Laaye ni mu dem appel.
Kooku neex na weer.
Ah kooku est-ce que ay 10,000 kooku soxla na ko?
Moo jaaxal.
Nan wax dëgg, nan bàyyi yàqal dem, nan bàyyi ci doomu jàmbur ji ni yàq nga ko, wax dëgg Yàlla.
Mame Ndiaye yaayam Ba jël di
Lii laa wax. Mais fi mu bul bi tourné na de. Bul bi tourné na.
Bul bi tourné.
Yaayam dafa baax.
Ah.
Bul bi tourné.
Te dafa
Ah, tourné na de, parce que soo ko daal mi ngi tàmbalee wax. Wax na ci Mami Cobra, mi ngi wax na ci Pendo, nee na Pendo daa bëgg mu jël ko. Bu ko jëlut nag, ah, séeri majji majji Ndey Gueye wax na ca kaw, nee na ñi ànd ak Mame Ndiaye Savon ñu bari ñu fo dañoo foo.
Waaw, dafa
Waaye tuddul tur Ndeye Gueye sax.
Te moom
Ndeye Gueye tuddul kenn tur, parce que boo xoolee.
Dul tur, waaye ba kii duggee sama live di wax.
Waaw.
La yéeg demande yéeg daat ne am na ñuy ànd ak Mame Ndiaye Savon te dañoo foo, kii gis ci boppam di xuloo.
Di xuloog Ndeye Gueye.
Fu xuloo? Damaa xuloo.
Gis boobu nga fa xuloo de.
Gis nga yow, gis nga yow sëñ Bada.
Li ma gën a jaaxal.
Gis nga yow sëñ Bada, yow. Yow ak Adamo Soko ak yow.
Dëgg rek laay wax, waaye man dëgg rek laay wax, d'accord, mais man dëgg rek laay wax.
Ku leen lay mucc.
Mais man du ma dugal ay audio jàmbur de. Mais man du ma dugal ay audio jàmbur, melu ma ne yow.
Ku leen sax.
Déet, melu ma ne yow.
Yow xaw na la, yow da ngay miim nga xamoo.
Déedéet, Mame Waalo mosoo koo gis muy dugal ay audio.
Audio moom dugaluguma ko.
Nga ne ma Mame Ndiaye Savon laay may dëkk.
Audio moom Audio moom dugaluguma ko. Waaw, dama ne audio moom dugaluguma ko.
Dama laa gañe.
Yow bi nga fi def nga.
Dama laa gañe.
Waaw, dama ne yow bi nga fi def moom moo fi tegee ba léegi.
Dama laa gañe. Dama laa gañe.
Yow mi dugal ay Waaw, déet, man mosuma dugal audio jàmbur, mosuma ko dugal.
Ndax li ngay def moom ngay defaate. Li ngay def ni ñoo laa def. Xuloo tay bi kay moom xoolal.
Laa ilaaha illallah.
Dama ci am max nit nga ci daal.
Yow moom dama ne man daal. Bu dee nga daal defa ko yow bi nga
Bravo Mame Waalo. Gaynde géej waaye rek ma bari doole, yow man rek maa baax ci yow.
Waaw, d'accord, mais man dugaluguma audio de.
Yow xalaatoo woon ne sax dinaa la def loolu.
Jërëjëf.
Maa la gën a xarañ foofu.
Waaw, pourtant yor naa sa audio nag.
Maa mën a wax ak mën a Ah.
Waaw, dama ko teg nag man grand grand.
Audio meen.
Yor naa audio.
Waaw, Waalo yaa génnee audio bi yow sëñ Bada.
Nee na su ma tekkee Mame Ndiaye Savon lay may.
Non, dama ne du ma du ma def.
Boobu dinaa ko
Ah, mais xam nga ale boo gis am na retour. Wax boo gis am na retour.
Yow doon ma saxante Ba pare du ma ko ak yow ndax maa dox ak yow fi liggéeyee.
Mais dama ne man am naa audio Mais du ma ko mës a teg loolu, jarul, parce que man du ma teg loolu, man du ma def loolu, man du ma yàq jigéen. Comprendre nga?
Yow ci yàq jigéen nga Yow yàq jigéen ne sa bagage ak jaxase nit ñi.
Man jigéen bu ñëwee di ma yàq, amul problème. Yàq ma jigéen de, damay wax dëgg laay wax.
Yow xam nga sëñ Bada, yow man ak yow.
Yow rek leen rek.
Dootuñu def soo bis man ak yow parce que dañoo bokk fi ñu toog di fa liggéey.
Yow rek leen rek, rek leen
Kon yow dootuma soo bis ak yow. Sama càmmiñ nga def.
Déedéet, soo piis bi mooy gën a neex nag.
Xuloo nañ Man ak yow maa la gañe. Jeex na.
Barke Alaaji Fall.
Na nga rek.
Dootoo soo bis.
Merci beaucoup Natès Lopez, ñu ngi lay jaajëfal. Fama Kassé, merci beaucoup.
Maguette Diop, merci beaucoup.
Sonn naa.
Maman Ami Ndiaye, jërëjëf.
Yow kay di nga sonn.
Ak képp koo xamante ne rek yaa ngi woon ci chat bi, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Awa Dieng aussi, merci beaucoup. Sëñ Ba, dañu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, jërëjëf, di siyaar ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne ñi ngi waajal nag le 29 juin bi, xam te ne Sidi Diop ca Zénith, te damaa war a dem di woo ci Angleterre ak France ak Mooy dem Zénith, man dem gis maanaam du peuple rek da nga ko teel a waajal.
Da nga dem Zénith yow?
Ah, loolu riis na.
Nga ne la kañ la?
Ah, le 29 juin, incha Allah rabbi. Ah, le 29 juin, donc le 6 bi sax, le 6 incha Allah rabbi, le 6 bii di ñëw, Sidi Diop dafa war a tëgg fële ca Mbour, na ko ñëpp waajal aussi. Pape Diouf vendredi dafa war a tëgg Iris, ah, na ko ñëpp waajal, ak Ibra Naajo, sama waaja nga xam te ne samedi ak dimanche moom.
Bàkk na la lu rëy de.
Ah, kenn du moom ci mim réew, xale bu yaru, doom parcelle bi, ndeysaan.
Ah, Mara du peuple laal Zénith.
Waaw, barki démb rek Ibra Naajo dem na Gambie toog.
Lii moom waalo bu ko fi bàyyi moom.
Waaw, billaahi, dafa leer.
Lii moom waalo moom bu ko fi bàyyi moom, te ki moom foog ñu takk sëy bi moom, ndax jàmm mën a dox seen diggante.